Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet, mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy topp ci Thiès Info saa su nekk ci suñuy plateforme digitale. Tey nag xam ngeen ni dañu nekk ci programme bu mag ci l'islam, di bis bu am solo, muy bis bi nga xam ni dañ ciy fàttaliku benneelu xalifu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, ki nga xam ni moo fi njëkk a taxawal ay daayira, def liggéey bu yaatu ci l'islam, waaye tam mu jaarale ko ci këru diine yu baree bari ci sunu gaal, ay relation yu ama am solo, muy Cheikh Seydi Ababacar Sy. Moom nag daanaka bi mu génnee àdduna di atum 1957 ba sunu jamonoy tey jii, toll na ci 65 at. Ñu fas yéene ànd nag ak borom xam-xam koo xam ni kenn dootu ko présenté ci Thiès, rawatina ci ëttu l'islam bi, muy al Oustaz Abdoul Aziz Ndiaye, nekk borom xam-xam, nekk jàngalekatu alquran, nekk kuy dund sunna rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam mu nekk DG internat. Dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Mu ñu bàyyi ko rek mbokk internet yi mu def présentation bu ndaw, ñu sóobu ci li nga xam ni mooy bis bi nu jaglee Serigne Babacar Sy ci Thiès Info.
أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki internet yi teewlu seen télévision Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal aq, di ñaan suñu boroom yal nañu Yàlla boole jéggal. Di nuyu tabaarakallaahu boroom kër gi, ñaanal ko yal na Yàlla yëkkati kër gi ba fa ñu dégg kër yu mag yépp ñu dégg ko fa. Nuyu Xaaj Malik mi nga xam ne tabaarakallaahu mooy coordonné émission bii nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaan, joyal ko jëmale ci góor gu tedd googu di Seex Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaye nuyu tabaarakallaahu mbooleem suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bii ñu nekk tey, di Sëriñ Caam, di kenn ci jumaay ji, Sëñ Kan di kenn ci jumaay ji, jumaay ji nga xam ne tabaarakallaahu moom lañu Yàlla wërsëgal ñu nekk fi ànd ak ñoom di def liggéeyu suñu borom bi, yal na Yàlla nangu lépp. Nuyu suñu caméraman, nuyu mbokk internet yépp tabaarakallaahu.
Jërëjëf al Oustaz ci présentation bu am solo boobu jëm ci askan wi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk. Oustaz, tey ñu fas yéene waxtaane koo xam ni macha Allah def na liggéey bu rëy ci yoonu Tidiane, rawatina tarixa bi di tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Serif. Mu def liggéey bu rëy itam ci ëttu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy di Serigne Babacar Sy. Tey daanaka àdduna, rawatina Sénégal ak fii ci Thiès, kenn ku ci ne di ko fàttaliku, moo waral suñu jotaayu tey jii. Tey boo doon wax mbokk internet yi Serigne Babacar Sy, lan lañ mën a jàpp? Kan mooy Serigne Babacar Sy? Fan la gënee àdduna?
Jërëjëf Xaaji Malick. Xam naa Xaaji Malick day buy laaj Abdoul Aziz kan mooy Serigne Babacar Sy, dana yomb nit ñi xam ko, ndax tabaarakallaahu Abdoul Aziz mooy doom ja, di turandoo kii nga xam ne moo ko fas yéene waxtaane kéemtalaayu xam-xamam bu néew. Xaaji Malick nag miy laaj di turandoo way juru ki muy laaj di Seex Seydi Aboubacar. Serigne Babacar nag mu nga gane àddina ca Ndar di atum 1885 ci la gane àddina, génn àddina atum 1957. Boo ko xoolee daf lay jox 72 ans. 72 ans la Seex al Xalifa Aboubacar dund. Serigne Babacar Sy nag ñaar ñu tedd ñu sell meññ ko, te moo di maam Seex Seydi El Hadji Malick ak soxna Roqaye Njaay. Ndax it tabaarakallahu boo tuddee seen tur, xel yi du jàpp ci ni lu dul tur wu sell laa dégg, tur wu tedd laa dégg, liggéeyu jëmmu jëla. Alquran mooy junju ni wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Gis nga góor gu baax sell yiw.
Bu ñu jëlee jigéen ju baax, sell, yiw, bu ca doom juddoo, xel yi mën nañoo yaakaar ak mbaaxam ak sellam ak yiwam. Moo am ci ëttu Alaaji Malik bi ñu ko joxee Maam Roqaya. Cheikh Seydi El Hadji Malick nag waalo waalo la, mu nga dëkk ca gaaya. Serigne Babacar bi muy gane àddina sax mu nga ko fekk ca gaaya, moom ca ndomba àllarba ca waalo. Ndax dinañuy wax Serigne Babacar mook téere bii ñuy wax Taysiir di Wasilatul Muna ñoo seexoo, ñoo maase daan ci ñëw. Waaye lu njëkk Alaaji Malik di jël Maam Roqaya ba ñuy am Serigne Babacar, bi mu ko bëggee jël daf ko seetlu, ndax yonent bi moo ñu jàngal ni bu ñuy dugg ci mbir nañ ko listixaar, rawatina jël soxna, ndax sëy du caaxaan, balaa nga ciy dugg listixaarlu ko, même yeneen mbiru àdduna yi lu mu ci doon xoollu ko. Alaaji Malik tànn ñeenti mag, mën nañ tudd seen tur te bu ñu ko tuddee ñépp xam leen, di mag ñu baax ñu sell, ngir ñu xoolal ko soxna si digganteem ak moom. Te ñeenti mag ñi kenn gisewu ci ak moroomam, kenn yëgowu ci ak moroomam. Ñeenti mag ña ku ne dugg ruqam xoolal Alaaji Malik soxna Roqaya. Kenn ki bi mu ko indi rendre, bi mu koy indil information bi mu gis di ko rendre compte listixaar bi, dañu ko gis naa leer guy balle ci ndaw si di leeral mbooleem penku bi, moo ko lëmbe. Kooko dem, keneen ki ñëw ni ko Alaaji Malik, gis naa leer gu soqi ko ci ndaw si di leeral mboolem sawu bi, moo ko lëmbe. Keneen ñëw ni ko gis naa leer guy soqi ko ci ndaw si di leeral bët gànnaar. Keneen ka ni ko leer gi ma gis ci ndaw si bët saalum lay leeral. Kon ñoom ñeent gis nañu leer goo xam ne ku ci nekk am na kon am na fànn gu mu lëmbe ci péeyu àddina yi. Alaaji Malik nag duggal boppam, xoolal boppam. Ba mu xoolee moom mu ngi gis leer guy daw taxtal arbi saabi, waaye gis leer guy wëndeelu ci péeyu borom bi. Moo tax way wi ko mbokkam mu baax moo way xutbul xaafi xayni mbay daan na baynal masriqi daan na wal maghribi mbay si daan na. Serigne Babacar wax nañ daana sëpp ci balcon, silmaxa yi nekk ci suuf balcon bi di way xutbul xaafi xay ni. Sëñ Babacar ne aha, ñoom de dañoo forox nopp rek, waaye nii ñu koy woyee ci suufu balcon bi, boo demoon xadratul ilahiya góor yàlla yi noonu lañ koy jaabantee di way. Loolu mooy li mag ñi gisoon di leer gu lëmbe àddina yépp. Alaaji Malik ni li ma doon seet ci ndaw si yaakaarlu na, dal di koy jël muy soxna. Waaye coow la bari lool, ndax mbokki soxna Roqaya bàyyiwuñu ko, ndax ki mu bëgg moom soxna Roqaya ndongob daara la, te ñoom seen bët am na feneen fu mu tegu woon. Ndeke seen gis-gis ak gis-gisu soxna Roqaya bokkul. Soxna Roqaya mu ngi teg gis-gisam ci li yonent bi waxoon: iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Bu nit ñi duggee seen kër bëgg seen doom, diine ja rafet na, jikko ja rafet na, may leen ko ko, ndax loolu mooy trésor bu dul jeex, diine ju rafet, jikko ju rafet. Waaye ñu coow soxna Roqaya nekk ca nopp ya wax a wax ba soxna Roqaya ni ko man de dafa am lu sama mbokk dëkkal ci samay nopp, donte bokkuma ak ñoom gis-gis. Mooy ku ñu may soxna am na loo war a def sa digg ak soxna sa. Ci gàttal Alaaji Malik laaj ko, soxna Roqaya wax ko. Alaaji Malik jël ca jamono booba lu kenn mësul jox jigéen mu jox ko soxna Roqaya ngir teral ko. Ñu ngi koy tënk ci 30 dërëmi ngurdu. Soxna Roqaya ni ay mbokkam lii de maa ko moom kon. Ñu ni ko yaa ko moom, li ñuy wax sak cana, bu la neexee lekkal, bu la neexee jëndal sër, lu la neex def ko, lew na la doom. Soxna Roqaya ni comme maa ko moom, jël naa benn 10 dërëmu ngurdu yi dimbalee ko sama sëriñ bii di Alaaji Malik ci daara ji, ndax xam naa ne daara dafa metti. Ni beneen 10 dërëm bi dimbalee naa ko ko ci ay téere, Ndax gis naa ni doomu soxna la, te doomu soxna day bëgg téere. Beneen bi nag, jaayonte naa ko ak Alaaji Malik ngir mu ñaanal ma ci sëy bii ñu sumb, Yàlla may ma fi koo xam ne fu ñu ko tuddee ci àddina, ñu xam ne ca góor Yàlla ya la bokk. Alaaji Malik nangul ko ko, ñaanal ko. Ba mu demee, ñu ni ko waaye des na. Bu la defalee teraanga ba pare, daf laa war a présenter sa njëkke. Booba am na lu ñuy tuddee sërub dënn, da nga koy jox sa njëkke. Mu ñëwaat ci Seex Seydi El Hadji Malick, wax ko li mbokk yi wax. Alaaji Malick ni dënn, ni ko: "Soxna Roqaya, def naa Yàlla muy sa njëkke, def naa Yàlla muy sa njëkke." Soxna Roqaya ni ko: "Mësuma dégg njëkke lu mel noonu. Ba tax na am na pàkk bu ma donnoon ci sama baay Ali Buya Njaay, jox naa la ko, yow Seex Seydi El Hadji Malick, ngir nga joxal ma ko sama njëkke loolu." Alaaji Malick jël pàkk ba. Pàkk ba mooy zawiyab Ndar bii tey, pàkk ba mooy jumaay ja. Yaakaar naa ne teraanga njëkke yépp mën nañ ko fàtte, teraanga njëkke yépp mën na ràpp, ba mu des teraanga njëkke Maam Roqaya Njaay. Dem nañu ba ca zawiya ba, joxale fa farata, joxale fa sunna. Loolu mooy njëkkel Maam Roqaya. Alaaji Malik nag toogub diir, jóge Ndar, dem gaaya, dem Waalo, ci dëkk bu ñuy wax Ndomba. Dafa dugg benn ruq ca taatu daqaar gi, di fa taalif téere bii ñuy wax Taysiir. Moo maaseeg Serigne Babacar Sy. Xam nga moom daawul taalif téere lu ci ëpp ngir waajal ko wala xalwaal ko. Yu ci bëri circonstance lay taalife téere. Moo ko dal ci Taysiir bi, moo ko dal ci Mimiya ak téere yu baree bari. Circonstance bi ko dikkal ba mu taalif Taysiir nag mooy dafa dem Ndomba, fekk waa Waalo yi bu ñuy rob ab néew, bu nit faatoo, dañuy jël ab layu def ci suuf. Suuf soosu la ñuy dékk ku ne nga jàng say xulwa, ëf ko ci layu bi, suuf si ci layu bi. Bu ñuy dugal néew bi ci bàmmeel bi, ñu bees suuf sa ca layu ba ca biir bàmmeel ba. Alaaji Maalik ni: "Lii luñ ci jublu?" Ñu ni dañoo bëgg Yàlla yërëm ko ci barke xul wallaahu axat yi ñu jàng, ëf ko ci suuf si ci layu bi, bees ko ci biir bàmmeel bi. Alaaji Malik nag loolu keroog la ko mus a gis. Mu dem ci taatu daqaar gi, toog, xelam ne ci loolu. Ba ci yàgg mu ne: "Ah, moo ne seen yaakaar mën na de, ndax Yàlla mën na leen a nangul ci bu wér ci barke xul huwallahu axad yéen jàng." Ni lu tax? Mu ne ka nga xam ne gëmul Rasulullahi la mbokkam di faatu, am mbokk mu faatu woon bu yàgg, mbokk mi faatu di néew bu bees, ñu dugal ko ci kees. Moom mu jël ay cadeau jox ko néew ba, ni ko: "Boo demee, joxal ma ko sama mbokk ma faatu woon at sàngam." Dem toog këram, am xel mu dal ni néew bu bees bi dana jotal yëbbante ba ca néew ba faatu woon at yu yàgg yàgg. Kooku bu amee yaakaar ak yaqin gu rëy noonu, kii jàng xulwa yi ci suuf si ci layu bi, bees ko ci bàmmeel bi, war a am yaqin googule. Moo tax mu sot xalima ga ni: "Tilkal amaanatu takfi man takunu lahu muballigan yaamanu isala yallahu." Moo tax bayit boobu moo njëkk ci Taysiir. Alaaji Malik nag ca lay bindee. Bu musaan bind, booba jamono moyen amut, dafay bind dem weer, bu woowee mu dajale, bind weer, bu woowee mu dajale. Noonu la jàppoo di bind ba àgg ci bayit bi ñuy wax: "Bi sirri haadi l asaami salliyanna ala sayidina al xaamidi al mahmudi yallahu." Bi mu bindee bayit boobu ba pare, ci la gaalu loojo gi teer. Moo doonoon transport waa Waalo. Am ñu wàcc ci gaal gi, kenn laajte Alaaji Malik, ñu ni ko mooy góor ga toog ca taatu daqaar ga. Mu dox ay jéego yu dëgër ñëw ci Alaaji Malik, ni ko: "Ci yow lañ ma yónni." Mu ni ko: "Foo jógee?" Mu ni ko: "Ndar." "Luy say tànk?" "Soxna Roqaya moo mucc. Lu mu am?" Mu ni ko: "Góor la." Alaaji Malik delluwaat toog, sot xalima gi. Moo tax bayit bi may bëgg a tudd exception la ci Taysiir bi, bokk ci. Maodo daf ci sant Yàlla, jotal ci ñaanam gi ko Maam Roqaya santoon ci doom ji bu amee doom. Moo tax mu ni: "Rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala hulawan rabbi Allahu." Bayit boobu exception la ci xasida bi.
Moo tax ñu ni mook juddug Serigne Babacar Sy ñooy tolloo. Serigne Babacar nag di shérif pire mii ñuy waxtaane, shérif la de. Ni ngay gise ku bokk ci yonent bi teral ko, noonu nga war a gise njabootu Seex al Xalifa Aboubacar Sy, njabootu Alaaji Malik teral leen, ndax ay shérif lañ. Serigne Babacar, maam Alaaji Malik moo ko jur. Maam Alaaji Malik, maam Ousmane a ko jur. Ousmane, Muaas a ko jur. Muaas, Muhammad moo ko jur. Muhammad, Ali na ko jur. Alin, Yuusuf moo ko jur. Yuusuf nag, Daraman moo ko jur. Daraman, Siré ko jur. Siré, Buuboo ko jur. Buubu, Samsuddin moo ko jur. Samsuddin, Yaxya Alqalqami moo ko jur. Boo toppee nasabam mu delloo la ci Rasulullahi. Li koy gën a firndeel, fii la xewe ci Sénégal. Bi Alaaji Malik di nekk Ndakaaru, dafa am jullik iit gu ko fa fekk. Lébu yi ak yenn doomu Ndakaaru yi ni iit gi Alaaji Malik mooy jiite, te fekk na Seex Saad bu Abi gane si Ndakaaru. Yenneti taalibe yi ni déedéet, Alaaji Malik du jiite, ndax suñu sëriñ mooy deretu yonent bi, shérif la, kon mooy jiite iit gi. Waaye comme nitu Yàlla lañ, fa ñu toog mel ni lu dégg waxi li taalibe yi wax ci biti. Alaaji Malik génn ci jullikaay bi mook Seex na Seex Saad bu Abihi. Seex Saad bu Abi ni ko Alaaji Malik jiiteel. Alaaji Malik ni ko ëpp naa def, jiiteel. Seex Saad bu ni ko jiiteel, ndax ñi nu war a jiite, yaay seen sëriñ, yaa leen jàngal, te sa kàddu lañ gën a xam, lañ gën a miin, sama kàddu moom la ñuy gën a comprendre, ndax olof lañ comme yow. Ni ko beneen ba moo di man shérif laa, waaye yow it shérif na. Ni ma bokkeek yonent bi, yow Alaaji Malik noonu nga bokke ak yonent bi. Sama der kay dafa weex ci kaw, sa der ñuul ci kaw, waaye ni ma doone ndonoy yonent bi, noonu nga ko doone. Sëriñ Mansour borom daara ji nee na keroog bi Alaaji Malik di jàng, di julli, di jiite jullit ñi, jàng Fatiha, gannaaw Fatiha mu yëkkati sabbih isma rabbikal a'la alladi, nee na Sëriñ Babacar a ko nettali, moom Sëriñ Mansour borom daara ji, ni ko maag Seex na Saad bu ñoo sësaloo, waaye leeru njàngin bi Alaaji Malik di génne ak neexitu njàngin bi tax na maa ngi gis ranqooñi Seex Saad bu Abihi ni muy dotti ko ciy bëtam di dal ci suuf. Moo tax tabaarakallahu ñoom, kenn du ñoom. Sëriñ Babacar nag ñoo ko meññi. Soxna Roqaye Njaay, maam Seex Seydil Xaaji Malik, muy Saint-Louisien nag, ndax nee naa la Saint-Louis la juddee, moo ko waxal boppam. Daf daan def yenn saa tàkkusaan mu génn ci wetu pont wu Ndar bi doxantu, ndar-ndar yépp mujj di ko seetaan. Xam nga lu tax? Dafa mënoon sañse, dafa amoon xëy ba li gaañi di wax, amoon éloquence. Bu génnee bay dox ca dégg ga ak dal ga, ndax Serigne Babacar daawul dox di gestu, daawul dox di tifli. Ba toogaan saalam du wiir wiiri, waaye ku toog ca ruq ba da ngay foog ne yow lay xool. Ma ne loolu yomb naa gëm. Photoom bi nga am ci sa salon, amal photo bi rek, foo dem da ngay foog ne photo baay wëlbatiku. Loolu lu ko Yàlla mayoon la. Ndar-ndar yi di ko seetaan, mujj naari naan ko yaay kan? Mu tontu leen ci tontinu doomu daara, leen wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani fiha la daari andari 42, xul zaaka al adad ila axiri al qasida. Dañ leen man Saint-Louisien laa, Ndar gi laa dëkk, rue Andary le Bon laa dëkk. Ni leen bu ngeen duggoon rue Andary le Bon, am na fa villa bu numéro ba toll ci 42, foofa mooy sama kër. Waaye ca la leen yee nag ci baatin ni leen jamono ngi ñëw, ku dugg Ndar di rax di laaj rue Andary le Bon doo gindiku, ndax tur wi day soppeeku, sama tur ngeen di laajte. Moo tax boo demee Ndar tey di koy laaj, ndar-ndar yu ndaw yi duñ la wax rue Andary le Bon, mag ngay dajeel mu ni la rue boobu soppeeku na, rue Serigne Babacar Sy lañ ko tuddee. Moo tax tabaarakallaahu, tur wi nag ñëw di exception. Foofu lañ lay delloowaate micro bi, ndax Seexal Xalifa moom Aboubacar Sy la tudd, am ñu naa Babacar Sy. Aboubacar ak Sy ak Babacar Sy nag bu ci nekk rek Doy na émission sëkk, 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 wala ëpp na ko sax. Ndax boo xoolee Aboubacar Sy, boo ko adadee day tolloog 541. Babacar Sy, boo ko xoolee mooy tolloog 535. 535 boo ko darboo, maanaam boo ko plusee ci 541, daf lay jox 1076. 1076 la lay jox. Xam nga 1076 lu muy tollool? Aaye bi Yàllay wax: "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Yàlla, yow rekk la ñuy sàkkoo jaamu, yow rekk la ñuy sàkkoo dimbandiku. Moo boo ko adadee 1076 laf lay jox. Aboubacar Sy nag ba tey boobu di tolloog 541, mooy Allahu samiu mujibu. Allahu mooy Yàlla, samiu mooy kiy dégg li ñuy wax lépp, mujibu mooy kiy nangu ñaan yi, mooy tolloog 541 di turu Aboubacar Sy. Aboubacar Sy mooy tolloog al yusru, ay al yusru gi firi yombal, di turu suñu borom. Alif benn la, lamara 30, yaa 10, siin 300 la, siin gu wow, ra 200 la, 200 ak 300, 500 la, plus lamara 40, 30, 530, plus yaa 10, 540, plus alif ga muy 541, muy tolloog Aboubacar Sy. Déggoo Alaaji Malik di wax: "Wa kun lana rabbi fi kullil umuri faman yakun kadhalika fal yusran yakun kadhalika." Gis nga baatu yusru boobu mu utiliser, mu ngi ko tibbee ca turu borom bi, ndax li muy ñaan dafa bëgg Yàlla yombal ko, mu jaare ko ci tur woowule. Aboubacar Sy mooy tolloog wa ufawidu amri ila Allah, garantie boobu Yàlla defal rasulullahi, wa ufawidu amri ila Allah, mooy tolloog Aboubacar Sy. Aboubacar Sy mooy tolloog mudhamataan boobu ci Arrahman, nga xam ne kéemaan ya bëri na lool. Mudhamataan àgg na ci ñu wax ne boo amee gàttub tabaski, jël res wa bind ci mudhamataan, doo tëdd kaso. Mooy tolloog turu Serigne Babacar Sy. Mim 40 la, del 4 la, hël kubéer 5 la, alif gi xëcc hël kubéer gi benn la, mim 40, ta tomb 400, alif 1, nun 50. Boo ko xoolee 541 la lay jox. Aboubacar Sy mooy tolloog mutaali gi firi kawe, moo tax Yàlla yëkkatil ko boppam. Aboubacar Sy mooy tolloog sallallahu alayka ya Abdullahi Muhammad. Sallallahu alayka ya Abdullahi Muhammad mooy tolloog Aboubacar Sy. Waaye mooy tolloog ba tey huwa alladi arsala rasulahu. Rasulahu mook Aboubacar Sy ñooy tolloo, 541 la. Nga gis ni kon mission yonent la doon dox. Loolu laa bëggoon wax, ndax dafa donn yonent bi, donn Cheikhuna Tidiane, donn baayam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Daan ci ñëw ca kanam, insha Allahu, Hadji Malick.
Jërëjëf Oustaz, macha Allah, muy lu am solo ci dund gi nga xam ne moom la Serigne Babacar Sy juddu, ñëw ba ci li nga xam ni itam moo di miracle bi am ci décryptage bi nga def ci turam, jëm ci alxuraan, jëm itam ci ni société di demee. Mu nekkoon góor goo xam ni ku bëggoon alxuraan la, ndax ay xutbaam bari na ñu bari daan ko fekkee ci neex baat ba, ci xam-xam bi mu ci daan boole et tout ça. Lan la internet yi mën a jàpp ci am njàngaleem?
Seexal Xalifa Aboubacar Sy, ginnaaw bi mu jàngee ba pare, dafa yoraat daaray waajuram, ndax bokk na ci liy wone ni jàng na ba doon baayam. Bi Alaaji Malik nekkee ci mujj dundam, daf ko woolu, ndax noonu naa la Saint-Louisien la. Alaaji Malik mu ngi woon Tiwaawoon, mu woolu ko ni ko: "Jegesil, dama la soxla." Sëriñ Babacar, lu njëkk boobu, Alaaji Malik dani ko: "Sama téere bii di Kifaayatu Raaxibiin, sama zawiya bële ca Ndar, moom laa bëgg nga mottalil ma ko. Alaaji Malik, soo ma mottalilee yile, ma bàyyi leen ak seen àddina, ndax jeexal naa fi." Moo tax moom daan na wax ne donn na Alaaji Malik 7 at te Alaaji Malik faatoogul. Nga gis ni kon donn na daara ji, moo tax Alaaji Malik mottali loo ko ab téere.
Mottali loo ko zawiya. Moom nag suñu maam Abdourahman Sarr moo ko dal, Alaaji Malik moo ko dalal jàng, jox ko maam Abdourahman Sarr, suñu maam la. Mu jóge fa mu jox ko maam Mor Xujja Si. Maam Mor Xujja Si moo jur Baay Mbàkke Si. Baay Mbàkke Si moo jur Xalifa Si Baay Mbàkke, jur Sëriñ Mor Jàmm Si. Yal na Yàlla yokk seen wér ñoom ñooñule, ñoom maam Mbàkke Seek maam Xujja, yal na Yàlla yokk seen leer. Mooy maami Serigne Thierno Si, borom suukar si. Xam naa war nañoo ñëw nga laalal ñu ci suukar si. Maam Mor Xujja Si maam la ci Serigne Babacar, ndax maam Mor Xujja mook maam Ousmane mi jur Alaaji Malick ñoo bokk benn baay. Moo tax bi Alaaji Malick faatoo, Serigne Babacar dañu ko jullee ko. Moom maam Ahmed Si, maam Mbàkke Si, dañu ko Mor Xujja mi jur mi la jur mook Ousmane mi jur Maodo ñoo bokk ndey ak baay, kon jullee ko. Mu def passage u daara bu yaatu nag, ndax fi mu jaar bëri na, waaye samp daara te mooy yor daaray way jur wi, ndax yor daaray way jur wi, Serigne Babacar borom xikma la woon. Ndax xam nga mag ñi dañuy wax ne toog ci keppaaram, lu mu la namoon a wax ci discours arabe 3 heures de temps, mu tënkal la ko ci 5 minutes, ñeenti baati olof yoo xam ne defar na sa dund àddina, defar na sa àllaaxira. Li Serigne Cheikh wax ni: fatan aasa mahmudan wa maata Muhammadan fa fi qaalatin yahdi wa fi qaalatin yaqri. Serigne Babacar Sy dundam gépp jébbal na ko boroomam, Yàlla gërëm ko. Waaye dundam gépp yëgal ni benn mission la am, mooy gindi jaam ñi, jàngal leen, dindi jaam ñi, jàngal leen. Damay wax ne nag leçon bi gën a rëy mooy bi mu wax ni bi ma xàmmee sama loxo ndeejoor ak càmmoñ ba tey, man Babacar Sy mësuma mooy Yàlla. Bi ma xàmmee sama ndeejoor ak càmmoñ ba tey, man Babacar Sy mësuma mooy Yàlla. Yamu ca de, mu ni mësuma dog ak mbokk. Yamu ca de, muse mësuma fecci kóllëre, mësuma tooñ sama moroom, mësuma wax lu dul dëgg. Haji Malick, lii rafle na ci réew mi de, ci àddina bi laay wax sax. Li ci gën yéeme nag, gën ma yéem man, mooy mësuma tooñ sama borom, mësuma tooñ sama borom. Loolu dimension bu kawe la. Ku toog ak sa kilifa mu wax lile, yow boo fa jógee loo war a góorgóorloo, bu dee sopp nga kilifa ga, mooy naa góorgóorlu ba ma ne du ma tooñ sama borom. Walaysa nafun ala xubbin bila amalin. Bëgg naa sëñ Caam, bëgg naa sëñ Kan, te bëggeel googu àggul ci nga xëyal leen wala nga gontul leen wala nga ñuqil leen, bëggeel ga wérut. Ku bëgg ci dara ji dara, Sëriñ Mansour ne da ngay def ci dara ji dara ndax nga am ci dara ji dara. Ku def ci dara ji dara am ci dara ji dara, ku deful ci dara ji dara doo am ci dara ji dara. Haji Malick, lu waay bëgg daf koy jaral. Waaye boo soppee nitu Yàlla ki, buñ ko tuddee nga fittasu, génne sa xaalis joxe, góorgóorlul ba roy ko. Serigne Babacar nag, li ñu ko war a roye mooy li mu ni: ba ma xàmmee ndeejoor ak càmmoñ ba léegi, mësumaa mooy Yàlla, mësumaa fecci kóllëre, mësumaa doguk mbokk. Bari na ñoo xam ne seen am-am moo leen tàqale ak seeni mbokk. Bari na ñoo xam ne waxu nit moo leen tàqale ak seen nit. Fecc nañ kóllëre, mais mësumaa tooñ sama boroom. Xoolal loolu. Moo tax yooyu beneen dimension la, te daf ko daan jàngal taalibe yi ci keppaaram. Ndax daf daan wax ne gor du xam fakk, gor du soppeeku, gor du ñàkk sàcc, gor du tiit ba fen, gor du jàpp bàyyi. Dégg naa ci Sëriñ Maam Malick bu Sëriñ Mansour borom daara ji, mu ne juróomi Sëriñ Babacar yi juróom benn leen ko daana ci teg ni gor du dal di dàppi, gor du dal di dàppi. Dal di dàppi, weñ a ko moom. Weñ mooy def fu tooy mu dal, bu foofay wow du ko fa fekk, dem na yoonam, ndax xam na ni ci wow la jëm. Dal di dàppi, gor moomu ko.
Xam fakk gor moomu ko. Serigne Babacar a ko doon jàngale. Xam nga Haj Malick, li ma xam ci yow ci lu baax, bésu seede jot te seedewu ma ko, man maa ngay suul jëf ja, maa ngay fakk. Wala ma xam ci yow ak mbaax, dem ci bërëb war ko wax, wala ñu tudde la fa lu wuuteeg li ma xam, ma nëbb la ma xam, ànd ak ñoom ca lu bon lañ la tuddee. Man xam naa ba pare fakk. Alquran ne: laa taktumu shahadata wa man yaktumuha fa innahu azimun qalba. Bu leen nëbbu seede, bésu seede bu jotee seedeel. Ku war a seede lu baax seede woo ko, tomb coxor mu ngi ci sa xol. Serigne Babacar ni nag gor war na mucc ci coxor, te li ko ciy muccal bokk na ca du xam fakk. Gor du soppeeku. Ana sa waayi démb ji mu ngi, ana sa waayi daaw ji mu ngi nii. Wax nañ ne boo ko musaan présenté sa waay, saa yu la gisee moom Cheikh Al Khalifa Aboubacar, moom la lay njëkk a laaj: ana sa nit ka? Ngir kóllëre daan ci ñëw, ndax digganteem, xam nga ni mu meloon ci kóllëre dafa yéeme. Waaye mu ni gor du ñàkk sàcc. Loo ciy déggee? Bu nit mosoon a dugg fenn, gis fa lenn jël ko, mooy kër ga xalaat na njaboot gi fande, xalaat nga njaboot gi dëñe, wala xalaat na sax ñu tëj ko kaso. La mu jël mu dugal ko foo xam ne tax na mu mucc, rawale bakkanam wala rawale bakkanu njabootam wala yu ne mel. Serigne Babacar ni bu dee ngor dëgg nga ca moom sax, ñàkk googu ko dëgmal sëkkatal ko du tax mu sàcc. Léegi nag Haj Malick nee naa ñi ñàkk sàccatuñ de, wala ñi ñàkk ba ñuy sàccit, am na ñuy sàcc te ñàkkuñu te dàq leen a sàcc fuuf. Ñiy sàcc, ñi ci ëpp fi mu toll ñoo ëpp moyen. Borom 4x4 buy sàcc te am ku yor sareetu mbaam ci koñ bi, nga koy romb tout le temps, te bu romboon sa alal dem bàyyi ko, dalaa gën a gore. Da koo gën a gore. Ki yor sareetu mbaam te sàccul, yow nga yor 4x4 di sàcc, dalaa gën a gore. Bëri waa na koy duggandool ci oto mu sañse, nga nuyu ko, jox ko ñaari loxo, boo téyewul sa poos mu dagg ko. Am na lu mu jënde yére boo xam ne yow amoo ko, ba mu duggee da nga koo ñee, fonk ko ndax col ga. Fekk na la muy am, am la mu am doyu ko. Bëri na borom cravate, bëri na borom immeuble yoo xam ne seen loxo jógul ci alalu jàmbur, te ñu nga koy lekk ci lu dul teeyu bakkanam. Ñooñu ñàkkuñu, wëlbatikuy sàcc. Ñooñu weesu nañ goree di. Serigne Babacar dañu woon ñàkk sax bu la dabee wër a tax nga sàcc bu dee gor nga. Mu ni ba ca topp mooy gor du tiit di fen. Tiit wër la tax gor fen. Xam nga boo demee ci sunna, am na fu mu ko mayee. Abdul Aziz de la ñuy topp, bu ñu ko jàppee fitnaal ko, te xam nañ liñ koy fitnaal du yoon. Xaaji Malik mi ko nëbb, doxale ko digganteem ak ña koy dàq. Ñooña ban ñëwee laaj ko, Xaaji Malik neen gisuma ko. Sa gisuma googu te gis nga ko, pardonné lañ la ko. Waaye yeneen yu wëliif yi le, Serigne Babacar ni gor dëgg du ko def. Ñun nag ci Sénégal, xam nga lu ma fi gis? Weer wii di mois d'avril bu jeexee, weer wi ciy topp, da ngay foog ne wax lu dul dëgg daa mujj doon dëgg. Ah, poisson d'avril la ñuy wax, mois d'avril. Mois d'avril, da ngay foog ne ci réew mi wax lu dul dëgg daa mujj doon dëgg. Nit a lay wax loo xam ne dara amu ci, ba wax ja leeree mu ne dama la doon poisson d'avril. Waa poisson d'avril mooy lan? Est-ce que jullit bi balaa koy wax jarut mu càmbar ko ba xam? Yonent bi kat 571, am ñu ni 570 ci la gane àddina ci weeru avril. Kon poisson d'avril càmbaral ba xam. Beneen bi ci topp mu ni gor du jàpp bàyyi, gor du dal di dàppi. Cheikh Al Khalifa Aboubacar Sy, enseignement am yooyu nag daf ci bokkoon lu mu daan baamu lool, di wax Serigne Cheikh, Serigne Mansour, ku toog ci saal bi di ziar si, balaay ñibbi lu taaba gàtt gàtt, sama juróom yi bu leen ko fàtte. Juróom ya mooy suñu diine, Serigne Babacar, suñu diine, suñu tariqa, suñu daaira, suñu métier, suñu yoonu Tiwaawoon. Dégg naa ci suñu waajur mu ni Serigne Babacar bu ko daan wax, baaraamam yi moom lay bank ba muy juróomi baaraam yi banku, mu ŋëpp juróomi baaraam yi ca loxoom bu tedd ba, ni man Seexal Xalifa, képp ku sax ci sama juróomi ndénkaane yi ba ëllëg bu ma nalee da nga gis Alaaji Malik war nga koo gëm. Bu ma nee la doo ko gis, war ngaa tiit, war ngaa jàq, ndax ki nga wóolu moom la, moom Maodo, te man la wóolu, te ku ci sax ba ëllëg ma won la Maodo, mu won la Rasulullahi, mu won la Yàlla, te gis Yàlla moo dàq aljanna, ndax Alquran nee na: lilladina axsanul xusna wa ziyaada wala tarhaqu wujuhum qatrun wala zilla. Ba tax suñu diine, inna diina inda Allahi l islam, bu la ci Yàlla boolee kay ngoyal. Te piliers yi juróom la: baada shahadatayn, iqaamu salaat, itaaw zakat, sawmu ramadan, hajjul bayti liman istataa ilay sabil, mooy sart ba. Ba ca topp sawmu ramadan mu ngi ñëw, sawmu ramadan mu ngi ñëw. Bëri na gaa yoo xam ne bu duggee ñu dugal beneen ak beneen, buñ ko toppee day yaatu. Waaye ba ca topp mu ni suñu tariqa, tariqa bi ko Yàlla boole nu ci, yal nañu ci Yàlla dundal, faat nu ci, dekkal nu ci, muy tariqatu ahmadiya, tariqatun ussisat ala alkitaabi wa sunna bil xaqiqati al muhammadiya. Tariqa bi ñu sos cës laay la di alquran ak sunna, waaye di dëgg-dëggu yoonu Seyduna Muhammad. Looloo ci nekk. Mu ni suñu tariqa. Ba ca topp mu Serigne Cheikh, tubaab yi dañ ko mos a laaj ni ko seen tariqa yu bëri yi, confrérie yi, buñ ko tuddee rek xel yi dem ci Sénégal, objectif bi lan la? Serigne Cheikh ni jamono ngi ñëw, suñu tarixa yii dana tax ngeen ñeenu ci diine, ndax tarixa yi mooy tax continuité wu diine gën a jàppandi ci suñu réew. Les confréries sont des clubs mystiques où se forment continuellement les adeptes de la religion. Xam nga, yomb na dégg. Bu équipe nationale waree football tey, joueurs yi mu woo mooy ñey football ca club yenu gën a yaakaar, ngir ñu jàpp ne mën naa yóbbu équipe bi ba mu am ndam. Waaye doo xool joueur buy football nawetaan nga woo ko, haut niveau ya ngay woo. Mu ni confrérie yi nag, fa muy yóbbu diine ji mooy niveau ba gën a kawe. Yomb naa gëm ci réew mi ak ñoo bëgg diine. Ñu ci bëri bëri leen ko may mooy góorgóorlu ci seen tarixa. Bi ci topp mu ni suñu daayira, suñu daayira. Sëriñ Abdou Al Amin, suñu turandoo, nee na taalibe bu bokkul daayira moo golo gu mënul yéeg ñooyam. Golo yéeg mooy rawuwaayam, bu tooñee yéeg la xalaat, buñ ko dàqee yéeg la xalaat. Mu ni taalibe bu bokkul daayira moo golo gu mënut yéeg ñooyam. Kon bàyyi na rawuwaayam moom taalibe bi, ndax daayira daara. Ba ca topp Serigne Babacar ni suñu métier, wax na ni man kaana za xirfatin fal yuxyiha abadan, moo gën sàggan di tuumaal Yàlla ak dëkk ya. Serigne Babacar ne képp ku ci am métier fonk ko. Loolu nag Seexal Xalifa mi faatu woon 1957 moo ñuy fàttali ñu ndaw ñi, yéen sama mbokki, rawatina yéen ñi naan da ngeen a sopp Serigne Babacar Sy, yéen ñi sopp mboolem nit ñu baax ñi ci réew mi, lii la ñu jàngale. Ku ci am métier bul ko xeeb. Président boobu fi nekkoon, suñu maam ja, noonu na il faut travailler, encore travailler, toujours travailler. Liggéey lay soññi nit ñi, métier la. Jaay caaf sax boo koy def bul ko xeeb, na ànd ak fulla. Parce que dafa wax ne boo amee métier fonkoo ko, da ngay mujj di tuumaal Yàlla, tuumaal say mbokk, tuumaal say dëkkandoo. Da ngay gis ko fonk métier am, lu ñuy def woo ko, lu ñuy wax yëgal ko. Yow mi fonkul sa métier, la doon tukkee ca métier ma mën a yokk sa respect, nga fonk di sa métier ma ba loola la ca doon tukkee amatuloo ko, respect ba ca waroon tukkee amoo ko, yëgoo ko, nga foog ne nit ñee la fonk di, fekk na yow yaa wàcc sa yoon. Moo tax mu ni man kaana za xirfatin, képp koo xam ne am na lu mu jàpp di cay tëstësi, fal yuqyiha abadan, na ko dundal ba faw, moo gën sàggan di tuumaal Yàlla ak dëkk ya. Suñu métier. Ba ca topp mu ni suñu yoonu Tiwaawoon. Wax naa ko keroog ci ziar général bi, waykatu arab ba dafa waxoon ni yow miy tukki jëm Tiwaaw jëm, yow miy tukki te bëgg barke, joyal jëm Tiwaawoon. Picc mu aay gaaf naawe wu fa, picc mu làmboo barke moo fay naawe. Arab yi ñoo daan def bu ñuy tukki, dañuy taxaw ci seen buntu kër, xool jaww ji. Buñ gisee picc mu naaw jëm ndeejoor, Ñu ne ah, picc mii de yaakaar tukki bi yaakaarlu na, ndax picc moo njëkk a gis ci sa buntu kër ba ngay tukki mu naaw jëm ndeejoor, tukki ba mën naa am barke. Waaye bu njëkkee gis picc mu naaw jëm càmmoñ, dañuy tiit ca tukki ba, ba amaana ñu yebbi, amaana ñu yebbi. Waykatu arab ba ni nag, yow mi tukki te bëgg barke, joyal jëm Tiwaawan. Picc mu aay gaaf naawewu fa, tàggu fa, dëkku fa. Picc mu làmboo barke moo fay naawe, moo fay tàgg, moo fa dëkk. Xalilaya yacuuja wanzila bi Tiwaawani, bi Tiwaawanu fiha alyumnu lil mutayaamini, fama taara fiha taa'irun mutashaa'imun, walakinaha zaatu tuyuuri almayaamini. Boo demee ba ca biir woy wa mun la walakinaha saarat madinatu malikin wa ma malikun illa karima almadaini. Xalila ya, yéen samay ñaari xarit, wanzila yacuuja, jeng leen, wanzila ngeen wàcc bi Tiwaawoni Tiwaawan, fiiha nekk na ca Tiwaawan al yumnu barke, lil mutayaamini ñeel kii sàkkoo am barke. Fa ma taara fiiha naawewul Tiwaawan taa'irun mutasaimun picc mu ay gaaf, walakinaha li fi nekk kay mooy tazaarat tuyuurul mayaamini, picc mu làmboo barke mooy naawe Tiwaawan. Ca la dem ba ca biir mu ni walakinaha saarat madinatu malikin, sa turandoo Alaaji Malik. Dem na ba ca biir woy wa moom waykatu arab ba mu ni walakinaha saarat, Tiwaawan daal mujj na di nekk madinatu malikin, di dëkkub Alaaji Malik. Alaaji Malik susul Tiwaawan, dafa dikk 1900, am ñu ni 1902, intermédiaire Maam Maajoor ak mag ñooñu ñoo ko gis muy tafsir alquran, ñu ñëw wax ko magi Tiwaawan, ñu lijjanti ba mu ñëw Tiwaawan, Alaaji Malik. Waaye léegi boo tuddee Tiwaawan xel yépp dem ci Maodo. Moo tax waykat bi ni saarat madinatu malikin, mujj na di dëkkub Alaaji Malik. Maam Abdou dafa waxoon diggante rawdu Alaaji Malik, rawdu Serigne Babacar, ci la tëggoon xasida ni koñ jàkka faazat wa qad taahat bi ma sharufat ala albihaari bi bayna al arabini. Moo tax bu ñu ko toppee mu gudd, waaye daal tabaarakallahu loolu bokk na ci yi nga xam ne Serigne Babacar Sy lu mu daan dénkaane la.